Li moom xam naa waa Thiaroye dégg nañ ko, waa Sénégal dégg nañ ko, te waa àdduna dégg na ko. Mais Vieux, ci biir ci 22 avril bi noonu, wax nga ak yi nga war a waajal ak bagage yeeg yooyu, mais nag yaakaar naa am na ñu nekk sa ginnaaw ñu la war a jàppale ak ñoo xamante ni am na ay parrain ñoo xamante ni tey jii bis bi daal ñoom nga ko jagleel.
Waaw, dafa leer. Njagañaa aw ma fayam. Barki Serigne Saliou Mbacke, Ablaye Mbaye mii sama ginnaaw daf may yóbbu fu ne. Barki Serigne Saliou Mbacke, lépp lu mu xalaat ni vie mi su ma ko fa yóbboo dina am avancement, dama fay yóbbu moom Ablaye. Yaa ngi dégg? Mais tamit sa maam bëggal na ma boppam ba démb la ci mujj fekk ma toog ci Baye Fall ñuy wax ci événement bi di ko waaj, mu naan ma: "Yow ñëwal tëdd, da ngaa nekk ci programme." Ma ni ko: "Non, garaawul, bàyyi ma wax ak Baye Fall yi, man ñii laa am." Ah, dëgg du neex. Mais ci kaw loolu, ah waaw, Mariama Diallo dëkk ba Sindia, ah mun naa ni kooku tamit aw ma fayam. Waaw, daf may jàppale bu baax. Ablaye ngi bañ na ko këram, mun naa ni daf ma faa utal néeg. Barki Serigne Saliou, ba saa bu ma ñëwee programme Sali fa laay dallu ji, di yëkkati xaalisam di ko def ci man. Li ma sol nag sama jabar moo ko jënd ah.